Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci élection yi nga xam ne nar na am 2024 ak leader yi nga xam ne ñoo ko fas yéene dem, wala ñenn ñi nga xam ne sénégalais am nañ ci ñoom yaakaar ngir ñu dem ci élection yi, ñu gañe leen, ñu tànn seen président. Kooku nag, jàpp naa ne kenn du ci jiital koo xamante ni ku ci mel ni Ousmane Sonko. Jàpp naa ne ñi sénégalais yi gën a bëgg ñu jiital leen wala ñu doon seen président, Ousmane Sonko ci la bokk. Kooku nag, bu nu amee xel ñaar ci nattable ne du bokk ci élection yi, wala mën na cee bokk wala mën na cee bañ a bokk, loolu jàpp naa ne élection yu kii Maane la war a doon. Balaa booba nag, ñu fàttali leen ne Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Khadim Awa Ba day bokk ci élection 2024 yi, ñu bàyyi ko xel bu baax. Balaa booba tamit dinaa wax Ousmane Sonko tuuti, ñoo xamante ni dama dégg ñuy yëkkati seen kàddu fan yi, mel ni ay seko, waaye mel ni tan moo xamante ni dafa gis médd. Ndax bu fekkee ku mel ni Barthélemy Dias, situation yi mu passé at yi ñu génn, nga xam ne Ousmane Sonko jël na ci position yoo xamante ni gëw ma ne sax position yi Ousmane Sonko jël na ko ci boppam. Ndax ku nekk xam na ne biñ koy fi woo, Ousmane Sonko dafa def message ne ñépp nañu génn. Bi mu jëlee maire bi, ñu ne maire bi dañ koy nangu ci moom, mu ne ko kenn du nangu maire bi ci moom. Jàppale ko jàppale goo xamante ni te jamono yooyu ñi nu gënoon a rëbb wala ñu gënoon leen a fiir, Barthélemy ca la bokk. Ba Barthélemy doon na ko wax naa dun ma jàpp, sama ginnaaw dafa taq diw ak gis ngeen élection, gis ngeen bi ñuy jàpp maam Moor, maam Jaara Faam di ko jàpp. Biñ koy jàpp ci buntu kër Barthélemy lañ ko jàpp. Barthélemy taxaw di ko séen, ñi ma wut a wàcc sax génn ci buntu kër gi, ndax bu ne woon cëpp ci buntu kër gi boo muy tuut boobaa, yaakaar naa heure bi ñu ngi naa ana Barthélemy. Barthélemy nag dafa war a delloo naar bi xoromam, wala boog mu téye xorom sa rek lekk ko, xam ne bu reesee tamit mu xam ne xorom soosu ki xoromoon cin li ba mu lekk ko, mu xam ne tuddut nen, santut nen, nu dut Ousmane la tudd, sant Sonko. Kon nag bu fekkee dafa ñëw jamono yii, wax dëgg Yàlla, bëgg di dox ci xelu nit ñi ak di wax ne réew mi ci kii leen ko war a yor ak du nangu kenn ak yële passé doon du nangu kenn yàq Dakar, ndax man maay maire bi ak nangam, mel ni Dakar daf ko moom. Te Dakar, ginnaaw Yàlla, bu jotee maire ba wala mu doon député, war naa taxaw ci buntu néegam wala ci buntu këram wala ci digg maire ba, mu fecc fecc ba ñaq tooy xépp ne jërëjëfe Ousmane Sonko. Bu demee assemblée taxaw di fa wax, war naa sant Ousmane Sonko, ndax ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko moo ko def. Te nii mu ko defal mi ngi mel ni gone goo xamante ni Tabaski daa jot, baayam jëndal ko nu mu tuddati ab xotti, jox ko xaalis, jëndal ko ay dàll, ne ko demal nga ñaani déwénal. Wuute wut ak taxawaay bu mel noonu la Ousmane Sonko taxaw ci Barthélemy Dias mi, moom la taxaw ci professeur Babacar, xawma professeur la sax, doxuma docteur. Daanaka léegi docteur yi, professeur yi doo ko mën a xàmmee, ndax professeur yoo xam moom boo demoon da nga naa kii, wala docteur boo xam da nga naa kii xanaa docteur vétérinaire la wala ban docteur la am la kii, doo xam lu mu doon. Babacar ci xalaat, ci gëstoom, doo ci yëg fenn foo xamante ni lu kawe la wala loo xamante ni lu bees la. Daanaka lu muy répété la wala lu muy kii, ak manière bi mu koy waxee sax da ngay yëg ni kii wax dëgg Yàlla daal da ngay ñeewante daal, da ngay ñeewante wax dëgg Yàlla. Bu fekkee njàngam mi fay na ci lu bari, da nga koy ñeewante. Bon, bu fekkee moom mën naa wax ne député gee mu nekk kees, maire bee mu nekk kees, Ousmane Sonko dong dong dong, Babacar fan la mën a jaar waa kees ba nu woteel ko? Te bu na suba doonoon ay élection maire, ñu teg fa jigéen wala ku gën a ndaw, moom bu fa doonee maire war naa sant bu baax a baax foo xamante ni état ba ñoo fa tegoon seen maire di ak Idriss Seck, nga dem ba fexe ba ñu gañal la fa foofu. Loolu ful boobu ak gañe googu moom mel na Ousmane Sonko dong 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 moo ko def. Kon nag moom buy gërëm wala muy sant, Bu fàttee sant tamit nu mu tuddati lawbe bi, na sant Maalaw, Maalaw mi nga xam ne moom mooy kii lawbe, ne ko sant. Waaye bëggee taxawaat di wane naa réew mi nii nu def nii nangam du ma nangu nii, nga xam ne ñoom daanaka paaka ñaari boor na, dañuy wax côté bii nan nangul président Macky Sall démocratie, waaye ñee tamit nin def Ousmane Sonko tamit nangam. Nga xam ne yow ñuuloo weexoo, nit koo xamante ni daal daanaka mën ngaa son mbubb mu weex, jaay fee tiir, jaay fii këriñ, ba noppi taxaw ne la sa mbubb set. Loolu fan la mën a amee? Ahmed Aïdara, xam ngeen ne Ahmed Aïdara ci réew mi, Ahmed de lenn laa xam ne nangu naa moom benn Ousmane suyee na ci tuuti, waaye moom am na ci lum ci def sax, mooy maire bi mu nekk moom am na lum ci liggéey, moom liggéey na pour nekk maire, ndax social na fa, liggéey na fa, def na fa, togg na fa ba mu ñor. Mais bu dee député gi moom Ousmane Sonko nu mu tuddati, Ousmane Sonko tax mu nekk même maire bi tamit, bu fekkoon ne lu mu rusi la togg ko ba war koo kii, Ousmane Sonko dikk ne ko indi bool yi ñuy tibbal la. Kon moom itamit war na noo fàttalikuwaat bu baax a baax. Benn bi ci des nag, ñuy laaj laaj boo xam ne dafa jëm ci Khalifa Sall. Khalifa Sall, laaj bi yaakaar naa am nañu ko fi laaj, waaye waroon na cee tontu balaa dem ci élection yi mu bëgg a dem. Nga xam ne moom dane naa bokk rek, naa bokk rek, waaye bala ngaa bokk itam waroon ngaa tontu Ousmane Sonko seen liste bi nga xam ne mooy liste député yi nga xam ne moo indi tey lii lépp. Liste boobu ñu ne dañ koo jaawaleeg dañ koo yàq nangam, ak Khalifa Sall ni turam yàgg ci état bi. Nga xam ne Khalifa am na ñoo xamante ni ban ko dalee tudd ak léegi, boo gisee sax nit ñi daanaka taxatul ñu jox ko benn àq wala sawar ci Khalifa, turam leen yàgg dégg ci nopp yi. Nopp yi dañoo bëgg di dégg lu bees, waaye Khalifa Sall, Khalifa Sall, Khalifa Sall, ñu dem ba ne Khalifa mii leen joxoon liste ba ak Déthié Fall ak ñeneen ak Lamine xawma lan, ñu ne Ousmane Sonko, ñu ne danoo jaxase liste ba, Ousmane Sonko doonut député, ak Khalifa ni mu yàggee ci état, ni mu yàggee ci kii, ñu dem ba loolu dal ko. Mamadou Lamine Diallo laaj na ko ne ko loolu lan la, ndax day complot. Dame Mbodj tamit nee na loolu complot la. Ba léegi loolu waroon na ci indi tontu, waroon na ci indi tontu. Ak leneen li nga xam ne ñi ngi ko koy jiiñ muy xaalis boo xamante ni moo taxoon mu dugg kaso bi. Te it wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne léegi nii dafa mën a ñu ne moo Barthélemy dañuy demal seen bopp, xam na ne moom li ko soutenir ak li ko kii du Barthélemy Dias, du Barthélemy Dias, du Barthélemy Dias. Barthélemy dara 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 lu toog di ko yàqal ak di ko xulool, loolu la ko defal, waaye defalu ko dara. Loolu daal laaj la boo xam ne waroon nañ koo laaj. Mimi Touré nee na bu fekkee ne Karim Wade mën naa lekk nu mu tuddati toppe ñu toppee ko 138 milliards, Khalifa Sall mi yaakaar naa ne milliard bi mat na ñu koy toppee, ñoom ñu mën leen a may grâce ñu mën a bokk. Ousmane Sonko mi nga xam ne dañ ne déformation la rek la, lu mu waxal nit lu dul noona, loola lan ko bëgg a xañe mu bañ a bokk ci kii bi. Dégg naa waa parti Ousmane Moustapha Niass bi di wax ne Macky Sall na continuer noonu, na fexe ba sàmm nit ñi, ku ci droit yi ak àq yi ñu sàmmal ko nit mu sàmm ko. Képp kun fi teg ay daan na fexe ba loi yi na ko kii. Mais bu nuy sàmm loi yi tamit, ñi loi yi di dal ci seeni kaw ñooñ nan leen sàmm, nañ leen respecté. Nit kay ku wax lee wax la ca des, na nga ne nan sàmm droit yi ak àq yi, ba droit yi képp koo xam ne droit yi Sénégal yi wala àq kii Sénégal moo dal ci sa kaw, droit yooyu bala nu koo sàmm nan ko sàmmal ñi muy dal ci seen kaw. Mais yow sàmm ko kum ne kun ko joxoñ ne ko jëm ne ci sa kaw, ñu ne waaw noona la, te du ñu xool ba xam noona la wala du noonu. Gis nga mbirum àtte, ku koy def wala ku koy kii war ngaa seet sa bopp. Yàlla mi nga xam ne moom ngay remplacer fi mu waroon a signé nga signé fa Yàlla, te foofu dafa am sew-sew bu fa am. Yàlla ñi muy àtte moo leen bind ba noppi xam leen. Yow ñi ngay àtte yaak ñoom yéen a bokk même cas. Nit nga, doomu aadama nga, da ngay nelaw, da ngay fàtte, da ngay juum, da ngay dugg ci leneen lu bokkut ak loola. Yàlla nag mi nga xam ne mooy àtte doomu aadama yi, moom dafa bind doomu aadama yi ba noppi xam leen, wuuteeg doomu aadama yi. Yow mi bi àtte doomu aadama yi wuute woog doomu aadama yi, kon li la mën a jàllale foofu mooy ragal Yàlla ak maandu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñetti àttekat la, àttekat benn ba ñaar yépp nga sawara, benn baa nga àjjana. Ki xamul ba noppi di àtte ko sawara la jëm. Ki nga xam ne dafa xam ba noppi ñu wengal loo ko mbaxanaam wala ñu wengal loo ko ab kiyam, kooku sawara la jëm. Waaye ki nga xam ne dafa dëggu ci àtte, ci wéet, ci wettiliku, ci jox ko xaalis, ñàkk koo jox, ku am dëgg fi moom baadoola la ak kudut baadoola, buur la ak kudut buur, ku am dëgg fi moom mu jël dëgg ga jox la, kooko sa àjjana lay noppaloo ji yomal xiyam. Beneen bi ci des, Khalifa Sall, waaw, bu ko defee Karim Wade mii nga xam ne moom itamit ñu ngi bëgg nu koo jox, mel ni daf mel ni benn kado boo xamante ni waa Sénégal dañ koo dajaleel Karim Wade ba mu ba kado bi kii, ñu ne ko Karim kay jël kado bi.
Mooy kay jël Sénégal nga yor ko. Gis nga fii ci réew mi amatul benn leader politique bu fi amatil boo xamante ni yaay orienté ni. Gis nga Idriss Seck bee boobu, ku doon mbokkam wala nga koy xelal nee ko mënoon naa def ni Macky Sall def, jaar ci porte bu mag bi bañ a dem. Khalifa Sall mii bu demee moom it noonu foofu lay dem. Gis nga nu mu tuddati, Khalifa Sall mi, Karim Wade mi, ah ay ca baax na. Gis nga fi ñu toll, ñi ma jàpp ne fi ñu toll ñoo fi xaw a am sens. Gis nga ku mel ni Bougane Gueye, Bougane ku dem buñ ko bàyyee mu jàll mën naa am tuuti sens, bu jàlluti tamit mën naa am sens bu téyee boppam, ndax diggante bi gone la, mën na fi yéeg. Ousmane Sonko ku ne xam na ne moom élection yi am moo am, maanaam fu mu ko mën a fekk, bu ko fekkoon mu tëdd yi nelaw yi tamit, fu mu joxoñ foofu moom dana mokk rumbux, dana mokk rumbux, dana mokk rumbux, waaw, dana mokk rumbux moom. Ñu ngi taxaw fi daal, laaj yi daal xam naa ne Xalifa waroon na cee tontu, ñi itam waroon nanoo settantal xam ne àdduna 3 fan la, démb woy na, ñu ngi ci tey te suba ñëwagul. Ñoom ñi waroon na ne xalaat muy Barthélemy Dias mi ak Babacar Diop mi ak ñoom Ahmed Aïdara sax, wax dëgg Yàlla tànn na sax, waaye ñuy ñëpp ak ñu ma limut, ñi ma bàyyi sax a ëpp, ñoo xam ne ginnaaw Yàlla bu ñu déggee monsieur mu ne monsieur le ministre déggal monsieur le maire wala ñu dégg député, nan ko sant Ousmane Sonko mi. Mënoon noonoo dem ba Sénégal jeex, ba beneen Sénégal wëlbatikuwaat, beneen wëlbatikuwaat, du ñu am sax ñu bokk di nekk ay député wala ñu nekk ay maire. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.